Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di dem comme ni ñu ko junjee woon ci njëlbéenu xibaar. Wax nañ leen ko, benn communiqué bu délégation générale bu pèlerinage daal di amal gënu communiqué jëm ci aj 2021. Xam ngeen ne wàllum coronavirus ak la mu indi si ay jafe-jafe taxoon ba at mi ñu génne mujj ñu ko amal ndax ay jumtuwaay yi ñu jël ak ay matuwaay. Ren nag am yenn ñuy jëftee di xamle ne xibaar yi daal dina dëggu ne waa Arabie Saoudite joxe nañu ay quota wala sax tijji nañu wàllu dem ak dikk beeg lu ni mel foofu la ca Makka. Loolu nekk ak weddi gu jógee ci délégation générale bu pèlerinage, ñoom ñi nga xamante ne ñu dénk wàllum aj bi ak dem ak dikk bi. Ñenn ñi indi yenn quota ak xibaar yu ñu fesal yu jaarul yoon. Dañ si ànd ak tey suñu invité de la rédaction di Abdoul Aziz Mbaye mi ñu dénk wàllum communication foofu la ca délégation ba. Salaamaaleykum yaa Abdou.
Asalaamaaleykum salaam Gallo, maa ngi lay nuyu di nuyu sa auditeurs yi nekk ci Asfiya yi.
Tey jii ñu dalal la ci wàllu délégation générale bu pèlerinage, di fàttali ne yaa yor wàllum fesul xibaar gi. Am nay xibaar yu jëfte ne aju màkk gi ren na mu fas yéenee demee dina am ak ba confirmer sax am ñu jot a encaissé ay koppar. Fesal ngeen ci communication ak communiqué bu ngeen fesal ngir askan wi mën ko dégg, naka la demee?
Ci lay jërëjëf bi nu ay fii pour ñu mën a leeral. Bërki démb dañu génn benn communiqué pour waxtaan ak askan wi. La ko waral mooy ca ginnaaw le 26 mai, kuréel gu mag goo xam ni Renofis la tudd. Dafa boot ay voyages privés yu bari. Ñoo sàkk woon daje ak délégation pour xam dara ci li nga xam ne mooy wàllu aj bi. Bi ñu dajee ak ñoom, lu tukkee ca waxtaanoo moo doon ba nëgë ni fi lu nekk Arabie Saoudite waxagul dara. Waxagul dara ci aj màkk gi. Te aj màkk dafa am ay ponk yu nga xam ni boo ko bëggee def fokk nga sukkandiku ci pour mën ko def ci anam yi mu bëggee. Bi ñu waxee tamit, leeral nañ leen ni ñi ngi jokkoo ak dëkk yi nekk ci sous-région bi te nu bokk benn kuréel, COPACO lu tudd, muy ay dëkk yi nga xam dañu yóbbu ay seeni doom baytilaay arab. Loolu boobu ba tey moo nekk. Moo nekk ba teg ca suuf nag communiqué ba délégué général artu ci. Artu ci nii bu kenn jël benn xaalisu ku ni dem bëgg a dem Màkka te xamagunu aj Màkka gi nu muy demee. Te loolu mu wax tamit loolu moo am. Ndax boo amee sa njaboot ànd ak ñoom, dafa am foo xam ne bala ñu fay jëm da ngay artu pour ñu bañ fa àgg. Du ma ni ñëpp a fa jëm, mais ñi ngi am ay écho ni ay xibaar yu ñëw ni am na ñoo xam ñi ngi tàggoo dem Màkka. Du kar koo gis muy tàggoo dem Màkka, xëy na dafa joxe biyam di war a dem Màkka. Te dem Màkka nag du joxe sa billet rek. Ndax xam nga ni Sénégal buñ ci bëggee dikk, mi ngi ci woon bi ñuy dem Màkka bu jee dem ci 12 000 pèlerins mooy quota Sénégal. Te fii ñu toll wax ak yow, Arabie Saoudite boo gisee ci site internet yi, ñi ngi naan 60 000 la ñuy maye, ñi naan 45 000 pour les pays islamiques. C'est-à-dire réew jullit yi nga xam dañuy dem Màkka. Te loolu lépp nag mën nga koo gis ci site yi, te du wér. Mën nga ko gis ci site yi, xëy na mu wér, mais ñu daal leen jàpp mooy Arabie Saoudite la réew mu la moo xam ne moom moom boppam, Sénégal du réew moo xam moom moom boppam. Mu am ambassadeur foofa, Arabie Saoudite am ambassadeur fii. Ndax bi nu bëggee tëj aj gi, danoo dajale woon ci affaires étrangères. Mars 2020. Son excellence Amadou Ba mu nekkoon ministre des affaires étrangères, mu feggoog Abdoulaye Diouf Sarr, feggoog Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ministre de l'intérieur, mais feggoog ak ambassadeur Arabie Saoudite fii ci Sénégal. Ñu ni ren amul Makka. Mooy 2020 amul Makka ndax Covid bi. Kon bu fekkee ni danoo war a demaat Makka, Arabie Saoudite moo nuy wax kat ubbi nañu dem Makka gi, pour ñi ñëpp xam ni dem Makka dina am. Waaye Gallo, dem Makka du rek dañuy ubbi nañu que ñëpp mën a dem.
War a dem.
Xam nga ni réew buñ la nee ubbi nañ dem Makka, danaan la am nga may nan la nga yóbbu temps ci nit. Loolu la ñuy tuddee quota. Kooku boo ko xamul mënoo xam ñaata nga yóbbu.
Kon ñiy wax ne 60 000 la ñu génne ngir àddina wërngal këpp ba Sénégal war cee am 12 000, comme ni ngeen ko amee woon daaw, ren jotagu leen benn quota buy xamle ne aj bi war na am ci tant de personnes ñoo war a dem.
Non, du mu bëgg a leeral foofu. Da man 12 000 yi ma wax mooy quota ban am bi nu mujjee dem Makka.
Bi ñu mujjee am.
Mooy quota wu officiel bu Sénégal.
Waaw.
Bu dee 60 000 yi ñuy wax, ñaata la ci Sénégal am, foog ñu calculer ko.
Ah, d'accord.
Bu fekkee ni dëgg la.
Kon xamagu leen sax.
Ñun xamaguñu sax ndax ñaata la, lan mooy quota wu Sénégal, xamaguñ ko.
D'accord.
Pour mën naan dañu yóbbu Màkka.
Ba xam dañuy dem.
Waaw, boo xamee quota bi la yóbbu Màkka, xanaa war nga xam compagnie aérienne bi la yóbbu. Boo fekkee ne xamoo compagnie aérienne bi la yóbbu, xamoo ñaata nga yóbbu Màkka, mais loolu mooy li nga xam ni xamoo dara kon ci liy aj gi. Beneen bi ci des aussi, Màkka doo rek damay xam quota bi, xam avion bi, dem Màkka. Parce que nëgë ni daana fekk nit ñi privé yi comme délégation bi dem Màkka, seeti hôtel yi ñu war a dëkkal seeni ujaaj, signé ay contrat ak ñoom. Seeti ña leen di restauration, c'est-à-dire ña leen di jox lekk, signé ak ñoom. Seeti ñan ña leen di jox transport intérieur. Xam nga ni Màkka distance yi dafa sori, donc foog nga dem signé ak transporteurs yi, syndicat transport yi nekk foofu, pour ñun la nan la jox tant de bus, parce que tant nga soxla ñu jox la ko. Mais yooyu yëpp bu amul ba nëga ni mënoo wax ni damay dem Màkka ba pare naan xëy na ma dem Màkka ba pare di laaj paas ay nit.
Mais ñi nga xamante ne ñooy voyage privé wala yenn ci ñoo xamante ne commencé nañu di encaisser, yéen lan ngeen leen di wax?
Mais du ñëpp tamit. Parce que là aussi, bu ñëpp aimé am ñu gédd seen cër. Parce que dégg naa sànq sama benn jigéen, Ourey Thiam bu Renofis, ni ñoom jëluñu dara. Bon, jëlu, d'accord naa ci ak ñoom. Mais du ñëpp mel noonu. Bon, parce que na nga jàpp ni ban dee wax nañu arrêté dem Màkka, xëy na am na ci voyage privé te wax nañu ko sax, amoon na ñu ñëw déposé woon seen xaalis. Parce que am ñoo xam bu jógee ci at gi rek dañuy ñëw bëgg a demaat déwén, dañuy ñëw déposé seen xaalis wala ñu am voyage yu bees pour ñu teel leen place. Bu fekkee loolu dafa am, da nga koy delloo normalement. Bu fekkee nee na la nan bàyyi ba déwén mooy ren te amul, mais da nga ko war a delloo. Mais boo ci demee nag di laaj naan dama yóbbu nit Màkka, am na sax ñuy tàggoo. Ça je le confirme, am na ñuy tàggoo.
Am na ñu tàggoo.
Ñuy tàggoo ñoo xam ni, mais nit mënoo tàggoo Màkka te fayoo billet. Bon, ñooñu nag lañu xamul ñi ñu jox seen xaalis nan la ñuy def. Kon ku encaissé xaalisu jàmbur actuellement nii, encaissé nga ci kuy loo xamul. Li tax nag ñuy artu du sax da ngaa dem ci nit ki, yéen ñaar ngeen déggu. Ñun danoo sart ni danoo def communauté du âge, mooy lépp loo xam ne dafa am ci aj gi dootul àgg ci tribunal, nan koy def ci suñu biir. Looloo tax képp ko xam ujaaj nga amoon nag voyage privé wala ngeen di voyage privé yu amante ci seen biir, da ngay ñëw délégation, am na fa commission de réconciliation boo xam ni son excellence Pape Ousmane Seye moo ko yore. Mooy dajale di waxtaan pour mën a yéwénal diggante yi. Juróom ñe amoon nañ ci 19, réglé nañ ci 18. Te comme bu amee ñun ñooy jóg bala moo am ñu artu nit ñi, ni ku leen laaj seen xaalis bu leen ko jox, parce que Màkka ji amagul dara lu ci xew.
Amagul dara lu ci xew.
Voilà.
Loolu leer na, macha Allah. Dégg ngeen ko, moom la ñu daal di dénk wàllum xibaar yi jëm foofule ca délégation générale du pèlerinage. Donc képp koo xamante ne yaa ngi fas yéene dem Màkka, xamal ne jotaguñu benn information bu fees bu wane ne.
Gallo, li ma lay dogee rek nga baal ma.
Ayca.
Moo di xam nga administration dafa am yoon. Bu fekkee ni délégation générale au pèlerinage à la Mecque day dafa bànqaasoo ci ministère des affaires étrangères. Kenn mënul jóg tey jii di wax te doo jaar foofu. Te foofu kuréel ga ma nga bànqaasoo ci présidence de la République. Kon officiellement bu Arabie Saoudite doon wax, du wax ak nit man personnellement.
Déedéet.
État lay waxal. Comme état nag dafa am ku mu dénk aj gi, te ki mu dénk aj gi état waxagu ko li xew, mënuloo wax kenn dara. Kon bala ngay wax li xew, da ngay xam dara day xew ba pare ñu wax la ko, ak nan nga koy waxee. Moo tax délégation ba tey ngi nii fi ñuy waxee nii, amul benn suñu autorité yi ku nu wax ne aj gi nangam lay demee, ba ñu mën cee sukkandiku ni aj gi dina dem. Te loolu nag, mënoo tëb tëb yor làmmiñu jàmbur, ñu dénk la kàddu ngay wax ci loo xam ni kenn waxu la ko. Moo tax ba fii ñu toll, ma préciser ko, jotuñu benn xibaar bu jógee ci sunu kilifa yi, ñu nangoo ko ci Arabie Saoudite gi ni aj gi dinañ ko organiser.
Kon daal jotaguñu benn information bu leen di dëggal ne aj gi confirmé nañ ko, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di délégation générale du pèlerinage jógee ci autorité yi. Donc loolu yaakaar naa ne leer na. Di Abdoul Aziz Mbaye mi bokk ci comité communication bu foofule ca délégation générale bu pèlerinage, dañuy daal di.